Li mu bëgg moo ko xam, yal na ko suñu borom defal. Waaw, ndax man ak moom démb la woon, tey soog a ñëw. Waaw, mu sonn si man lool. Man tamit ma sonn si moom lool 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 sax. Ñu yem benn jikko. Mooy daa nakari deret, dama nakari deret. Dañuy xuloo ba ni ñàgg. Man ak moom ñoo may gis nii. Dañuy xuloo ba ni ñàgg, du ma ko may dara.
Defal li, du ma def li.
Barki alxuraani karim, moom tamit du ma may dara. Mais après bu ñu waree àndaat dañuy ànd. Bañ jubóowee yàggul. Ndax moom du ma toog sama jikko. Ndax moom xam na ma bu baax a baax, man ak moom bañ jubóowee yàggul. Mais nit du ko xam. Fu ñu fekk dañuy kaf, dañuy ree. Mais après bu waree jeex, jeex na, ndax ànd bi moo doon dëgg quoi. Xam nga ne ànd dans xale. Ba Aba âge ba suñu borom jëlee ko fi mu dem bitim réew.
À bas âge.
Ñëw fekkewul, fàttewul, fàttewul démb. Di yëkkati ay millions, ay millions di ko def si man, li ma yàgg a rêvé.
Macha Allah.
Amoon na ñu ko gën a jege si man foofu, defuñu ko.
Macha Allah.
Mais moom suñu borom ba ñu ko déggee teraanga, xam na ni kii sama xarit la quoi. Waaw, mu koy dund ak man nag bu baax a baax a baax. Waa famem tamit ànd seeg man. Bu ko neexoon lu si bëri seen famille duñ ko nangu.
Dëgg la.
Mais bu defee erreur sax, ay magam man la ñuy woo wala ay nijaayam na ma sa waay de moo soñoon nga wax ak moom nii ak nii. Waaw, ñuy ànd ànd bu sincère, ànd bu dëggu. Muy man, muy moom, muy ñi si sama ginnaaw yëpp, ñu dund ak moom dund bu rafet. En tout cas daal du ma def lu dul sant ko, gërëm ko, waa di ko wax kontaan naa si moom bu baax a baax a baax. Mu yëg ko, mu ñàkk koo yëg. Waaw, di ñaan suñu borom suñu ànd bi, suñu borom gi ñoo kàttanal ba saytaane ba ñu dugg suñu diggante ko waa.
Macha Allah. Macha Allah, xaar bi yàggoon na. Mais benn moment Pape Thiam toogul woon daal di xaddi pour bàyyi lamb, pour xool leneen lu mu def, parce que ñu toog 5 ans am blessure, bëre woo, defoo dara, te lu bëre waroon la mënoo ko def. Su moment boobu xaddi dikkul.
Waaw, benn instant xaddi mënul woon ñàkk, ndax ki nekkoon ci ay activité am dem ba am ndogal bi ko dal. Mu toog durant 4 ans buy dugg 5 ans. Xam nga dugg 4 ans bay dugg 5 ans. Ndogal ñëw. Ma dem ba benn instant commencé xaddi quoi. Mais kon li may wax rek, dama am samay xarit yoo xam ne ñoom bàyyi ñu ma benn yoon quoi, ñoo ma bàyyi si métier bi. Kon ku si mel ni moom mii sax xaddi woon na si métier bi. Ndax tolloon nañ foo xam ne amay am loo xam ne dama koy leeral fii ñëpp dégg ko. Daa yëkkat ay millions yu bari. Na ma am boo gisee ku la yóbbu Europe nga dem.
Moom mi.
Barke yonente yàlla Muhammad, du benn million, du ñaar, du ñett, du ñeent, du juróom.
Te maa yaa ngi nekk si blessure.
Tene naa. Mais des na. Mu yëkkat ay millions yu bari na ma am teel. Boo gisee yoon nga dem. Mais nag moom xam na ni lii laa bëgg quoi, métier bi. Ba mu demee ba ne xax kii de lii la bëgg. Dañ ko si ànd gunge seeg moom. Mais taxul mun ma lii, taxul mun ma laa. Mais nag mooy li may wax rek, yàlla suñu borom moo ni métier bi ma nekk nii si laa war a teddee quoi. Waaw, wala si laa war a réussir. Lu leneen ñëwee tamit dama koy sante yàlla. Mais en tout cas daal képp ku samay xarit ak képp koo xam ni waaw yaa ngi sonn si man, maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di leen wax ni sas bi ñu ma sas nii day gën a yokk, mais du wàññeeku. Te du ma leen mos a rusloo si métier bi ma nekk nii. Bu ma doon def benn dinaa ko yokk fukk. Ndax man xam naa ni boot sama ginnaaw. Ndax ñoom dañoo am yaakaar si man, te yaakaar boobu bugguma suñu borom tas ko.
Macha Allah.
Mooy tax fulla ak fayda jom dinaa ko def ba mu mat sëkk.
Macha Allah.
Ba ñoom duñu am gàcce quoi.
Macha Allah, retour bi nga def bi du ma naan très bien, du ma naan bien, mais assez bien lay wax, parce que yaakaar naa am na lu ñu doon xaar si yow, am nga li nga jot wone, mais peut-être am na li nga xamante ni jot na des. Tey lan nga jàpp ni li jot des moo la koy may? Da ngay gën a looluwaat liggéey, daa am nekk sa yaram li war dañ wala lan la?
Waaw, mooy li may wax rek, lépp liggéey la quoi. Man jàpp naa ne yaram bi dara nekkatu fi. Li war a dañ yëpp dañ na. Li des nag man la, man xam naa ko quoi. Xam naa ko, te li ma koy may tamit xam naa ko. Liggéey bu metti moo ma koy may. Te incha allah rabbi mooy li may wax rek, ñu nekk sama ginnaaw waruma def lu ma leen rusloo wala waruma def lu ma leen di gàcceel. Démb damaa dem entraînement, ndax xam naa ni topp sama ginnaaw caaxaan waratuma. Waaw, dama war a rey sama bopp bu baax a baax a baax, ndax fi ma jëm moo gën a metti. Mooy gën a metti. Ndax dama bokk si ponkale. Te retard dafa am. Retard bi nag du su man, du sama yaafuus, suñu borom la. Teggil na ma ko. Xam naa ni fu mu bëgg àgg si làmb lu méttee méttee métti laa war a daj, te incha allahu rabbi dinaa ko daj ba ñuy topp samay ginnaaw xam ni kii daj na lu métti.
Macha Allah.
Te xam naa ne bu ma dajee lu métti, lépp luy mbër di am wala lépp luy mbër di indi goxam, man incha allahu rabbi dinaa ko indi sama gox. Ndax bu dee gëm-gëm bi mu ngi fi, bu dee fit bi mu ngi fi, bu dee bëre bi macha allah mu ngi fi, bu dee jom beeg fulla gi lépp a ngi fi. Mais li si des nag man la, te xam naa ko te dinaa ko def incha allah.
Macha Allah. Nga daan 2 jours nga xëy dem plateau Fatma Dia def sa ngandam del nag toog jàkkaarloog téléspectateurs yi.
Défier Sokh. Sokh mi nga xamante ni bu dee bëre mi ngi si moom, bu dee fayda mi ngi si moom, te day mobiliser te làmb daf ko nangul. Tey nga laaj Sokh, pourquoi le choix de Sokh te yeneen mbër nekkoon fi?
Waaw, li nga wax loolu yëpp nekk na si moom. Bu dee jom mu ngi si moom, bu dee fulla mu ngi si moom, bu dee bëre tamit macha Allah. Déggoo man la, man bëri ëppale wuñu ma dara, amul luñ ma ëppalee.
Mais Sokh Sokh.
loolu dara. Moom si moom laay ñëw, man la Sokh amul luñ ma ëppalee, te balaa mu koy xam mu jël avance, man maa taxaw laaj ko. Li tax ma laaj ko nag, man maa ko xam. Daa am lu nekk si moom lu ma war a feeñal, te bu jëloon avance ma feeñal ko léegi léegi.
Sokh de waa géej waaye moom xam am na lu mu fi jot def, sonn na fi marale, te ku marale mënul si moom dara moom, est-ce que Pape Thiam mën na si moom dara?
Waaw, lu mu dem ak mare dañoo mag si nin, te maa ngeemu mare indi ko, mais bu jëlee avance bi mare moo may ngeem indi ma ko. Ma daa mag si nin ak mare, dama koy duma daan ko.
Sokh génn ko déggul jot la de.
Waaw, loolu laa bëgg. Déggoo man la, jàmbaar la, ndaanaan la, daa yoroon avance Alburax ki mu waroon a bëreel voyagé, ñu ngi koy wutal adversaire, amul adversaire. Man taxaw naa pour ñu dugal ñu si combat Balla Gaye bi ak Siteu. C'est je suis prêt pour Sokh, je suis prêt pour Sokh, incha Allah.
Nii ngi.
Du ma si awma lu ma siy tiit, amul lu ma siy delloo. Bu paree suba suba moo ko teree neex, ñu wane waat suñu bopp. Man daa am fu ma teg sama bët sa du Sokh.
Moom koy Sokh kay xoolu la moom, nee na moom Fils de Balla la bëgg bëri.
Fils de Balla daa am barrage guddi yi ñu toll ni ak Marley. Ku leen nar a jot di nga jaar si caama yëngal ba pare, soog leen a mën a jot. Caama yëngal, waaw, retour de caama yëngal lu bees tàkk. Fils de Balla ak Marley seen rakk taxawaat na seen kanam de. Ku leen bëgg a jot di nga jaar si caama ba pare. Pour nga jot leen nag yombul, te incha Allahu rabbi ngeen xam ni retour de caama yëngal. Soo ko na jël avance bi rek, ñu neexal ko ba mu neex. Pikine nag Guédiawaye ñëpp xam nu mu demee, nañ ko neexal ba mu neex incha Allah.
Kon man Modou Anta maa ngi doog a comprendre lan moo tax Fils de Balla doon rey boppam, kon barrage doon wut.
Non, da ko amoon, daa xam ne kii pion la bu mat pion, ñu war ko teg loxo, war ko jàppale. Li yeneen secteur yi amee pion, ñoom xam nañ man pion laa si biir Géejawaay, te buñ ma jàppalee amul benn boy buy taxaw seen kanam di ma dévier di dugg si ñoom. Moo tax ñu xar si seen tànk tubay, rey si seen bopp. Ba tey pion boobu ñoo taxawaat. Ku leen nar a jër nanga may ñëw jël ba pare soog leen a mën a jël. Mooy loolu.
Macha Allah, yaakaar naa sa diggante ak njool bu sa yoof moom bëre woon ngeen, nga amoon ndam. Ah, si Mama la, waaw, Mama Lamine moog Mama Lamine adversaire la, waaw, moog yàgg Mama Lamine.
Combat la moo ko teree neex. Bu ñëwee suba suba pare naa, dégg naa muy dévier sama mag, maa ngi nii taxaw si kanam, ñu ñëw ñu neexal ko ba mu neex.
Mama Lamine sax.
Làmb bu neex la, dara dàq ko. Mook soo ko yëpp ku ñëw pare naa. Guddi ñu toll ni ceer daa am fu ma teg sama bët, te fi ma teg sama bët il faut mu bëreeg ndaanaane wan leen ni fii sama place. Retour bi may defaat dañ may nangul bu soobee Yàlla. Yàlla baax na nag.
Parcelle, waaw, d'accord tamit.
Combat la.
Si Modou Anta.
Waaw, combat la, Modou Anta moom làmb la.
Ñu gën a affiche bi.
Xam na lu yenu maanaa. Làmb du yàqoo si man.
Pare nga daal pour ñëpp.
Pare naa pour ñëpp, mais li ma gën a neex nag Sokh la, moo ma gën a neex.
Macha Allah, loolu la neexee nag, yaakaar naa dañuy yem si Kéba balaay temps bi di jeex rek. Yaakaar naa Alaaji Kéba, dégg nga sa mbër lu mu wax, macha Allah, kontaan nañ si yow, rafetlu nañ li nga xamante ni mooy benn yi. Lan ngay wax mbokki réew mi ak waa bitim réew yi nga xamante ni ñoo ngi lay seetaan?
Waaw, dara, ñu nuyoo rek. Asalaamaaleykum, maa ngi nuyu gars yëpp ñu fi nekk, journaliste yi ak sama gars yi nekk si ginnaaw quoi. Di nuyu ñëpp. Wax dëgg Yàlla moom, fi may commencé rek mooy sa waay li mu wax yëpp, lu tax ma defal ko yëpp moom si moom la nekk. Xam nga nit def lu baax yombul, mais boo koy defal ki nga xam ne da koo jar doo ci am sago. Dëgg loolu dëgg. Te sa waay comme li mu wax dëgg la, dañoo dund lu nekk. Lu ne loo xalaat dund nañ ko. Man billahi lazi laa ilaha illa huwa, man bugguma sax muy tudd si télé, parce que li ma koy defal maa war. Xam nga nit booy def lu la war jarul kenn di la tudd. Xam nga par exemple nga yóbbu sa yaay Màkka, waroo ko ndamoo. Dëgg loolu dëgg. Comme man kii bu ma defee loolu genre affaire yooyu lay mel, parce que bu nekkoon moom la dama koy defal. Sant beeg gërëm beeg yëpp dama koy delloo ci moom. Yaayam bu yeewoo fajar di julli, leer na ma ne man lay njëkk ñaanal ko moom. Xam nga loolu dafa fort quoi. Comprendre nga ay alalu àdduna comme tey jii ma koy mu am combat ma koy jàppale, yooyu yëpp dafa damaa war. Lenn rek laa koy dolli. Mu xam ne waa Guédiawaye yëpp ñu ngi si ginnaawam. Mu gën a yokk lépp lu muy def, mu gën ko yokk, te moom borom jom la. Buggul defet. Xam nga mu gën a góorgóorlu, gën a rey boppam ci entraînement yi. Xam ne ñëpp a ngi ci ginnaawam. Barke Seydina Muhammad, du man kese, gaa yëpp a ngi ci ginnaawam. Xam nga xew la say xarit, Say am di jàmm, say àndandoo, ku ne dagg say yitte ñëw. Wax dëgg yàlla dañ ciy kontaan. Dañ ciy kontaan trop. Kontaan nañ ci moom bu baax a baax, comme ni mu kontaanee si ñun. Billaahi wallaahi, noonu lañ kontaanee si moom. Man munuma seetaan combat mais du ma tiit.
Doo seetaan combat buy bëri?
Non, mais du ma tiit, buy bëri du ma tiit.
Lan moo waral loolu, yërmande bi nga am ci moom?
Non, déedéet, dama koo xam. Xam nga nit boo ko xamee muy bëree, fuñ ko egg si kaw suuf, si làmb, moom war na si mën na si génn. Parce que dama koo xam quoi. Xam nga koo xam da doon bëre ñoo xam ñoo ko ëpp doole fuuf, mu leen di daan te bëriwul wax. Bu bëriwul wax fii mbapat yi amuñu ku ne la si daan.
Dëgg la.
Comprendre, man musuma fàttaliku Pathé dem benn mbapat ñëw te indiwul drapeau bi, musuma ko fàttaliku.
Macha Allah.
Te dañu ànd ba fan yi may tukki, dañoo ànd fële muy BCEAO. Muy bëree ak muy bëre si benn mbapat. Yaakaar naa mook mbër mi nekk Massa Ndiarème ñoo final woon. Mi ngi tudd kii Mbaytin.
Baytin.
Final bi nekk 200 000. Mu ne ma boobu maa ngi waaj a dem Maroc pour jël gaal yi.
Ok.
Mu ne ma dama koy daan jox la nga paas.
Moom mi.
Waaw. Parce que xam nga loolu dafa rëy. Est-ce que comprendre nga? Xam nga loolu nit koo yéene rek nga koy def. Su ko neexoon du ko xalaat, waxuma la geste de, mais xalaat bi rek doy na. Est-ce que comprendre nga? Dafa am lu dox suñu diggante. Xëyuma xëy rek di ko defal lu baax. Tëbul tëb di ma tudd. Bu koy def du ko tey, mais moom xam na ne man bëgguma ko. Billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa. Xam na ko, mais bu koy def du ko tey. Mais ñu koy ñaanal fépp fu mu bëgg a egg si làmb, yàlla na fay yegg si jàmm ak salaam. Lépp lu mu bëgg carrière am, lépp lu mu si man de carrière am lu mu si bëgg maay taxaw.
Dawoo.
Lu mu ci bëgg moom mooy décider. Lu mu bëgg si carrière am man maay taxaw pour jàppale ko si loolu.
Macha Allah.
Amul benn problème.
Macha Allah.
Nit ku baax la, ku am yërmande la, nit ku oyof la. Xam nga, comme li ngay wax rek, parfois nit ànd bu nekkee dëgg tuuti faaw ngeen jàppante.
Waaw, loolu
Ba juboo yàggul, wax na dëgg. Parce que nit boo koy gis muy dund naka su dul noonu, da nga koy wax. Xam nga nit am na fu la fugg di toll, même ku la wax dëgg sax mën nga ko bañ a dégg.
Dëgg la.
Mais après boo tëddee nelaw di nga ko comprendre.
Dëgg la.
Comprendre te moom tamit ku neex a waxal la, ku nangoo dégg dëgg la, wax dëgg yàlla. Ñu koy ñaanal suñu borom fépp fu mu bëgg a egg rek mu egg fa. Ak gaayam yi si ginnaaw ñi muy àndal ñoom ñëpp, wax dëgg yàlla gaayam yi tamit kenn bàyyi ko quoi. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax. Aussi tamit maa ngi lii benn affaire, maa ngi sant sama soxna bu baax a baax tamit. Parce que lépp lu ma bëgg a jàppale sa waay si combat bi. Par exemple su ma nee ko lii laa bëgg a def, loolu di jar 500 000, danaa ma def ko 1 million.
Moom sa soxna. Gën si appuyer.
Billaahi wallaahi. Barki Seydina Mohamed.
Non, rawal.
Su ma nee ko sa waay lii laa ko bëgg ba si bolok yi ma ko jëndal, dana ma woon mun nga ko yokk. Est-ce que comprendre nga?
Waaw, jigéen bu baax ay motivé góor bu baax.
Dana mën nga ko parce que gars yi la. Ñoom ñaar ay waay lan. Su ma taxawoon moom mu taxaw, da nga naan kii kay mooy jëkkëram.
Macha Allah.
Est-ce que comprendre nga? Lépp loo xam ne tey jii ba bi may dagg bee di ñibbisi, moom bu gën na si yokk lu tax man ma ñëw seetaan si làmb ji. Le 23 bii passé laa ñibbi, suba la làmb ji laa ñëwaat. Sa waay bu nekkoon si leneen lu dul làmb loo xam ne jarul nit di dagg 100 francs, damay dagg paas ñëw.
Ndeysaan.
Parce que musuma seetaan mu amee bis. Comprendre nga? Mooy li ma la expliqué lépp, bu ma ko bëggee wax fi laay fanaan.
Dëgg la.
Mais lu su mënti am mooy maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ko ñaanal fépp fu mu bëgg a egg si làmb, yàlla na ko fa yàlla eggale bi jaay Seydina Mohamed.
Macha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Prochain adversaire am, loolu la Père wax.
Waaw, prochain adversaire am mooy Sokh.
Laaj na Sokh, laaj na Mama.
Avance am jël na avance Alburax, mënagul bëre. Kii taxaw na, adversaire am potentiel la. Sokh ñi ko daan ñëpp, bu leen sawaay jàppee duñ rëcc. Waxuma pour far quoi, damay wax sama diggante ak yàlla. Bu leen sawaay jàppee duñ rëcc. Kon làmb la. Mama Lamine, ñoom ñaar làmb la, parce que bu dee mobiliser da koy def. Day entraîner, day indi doole te day neexal te day bëre. Képp ku ko jëlu, xam naa ci bëre bi ngay xalaat. Mais lépp lu làmb di def moom bàyyiwu ci dara quoi. Waaw, te combat bu mu ci am tamit, comme ni bii meloon, bii di ñëw bu nu raw noonu lay mel.
Bolok yi day yokk.
Day yokku.
Préparation yi day yokk.
Lépp day yokk.
Macha Allah.
Lépp, nit ñi sax dañuy yokk.
Promoteur loolu lañu bëgg di.
Billaahi, nit ñi sax dañuy yokk. Ah, man de moom, man maa ngi fi pour moom.
Macha Allah.
Du ma wax benn promoteur tëggal ko combat de, parce que amul problème boobu. Du ko ñuy yelwaanal ku ñuy tëggal. Mais ku ko tëggal doo ko rëccu.
Doo ko rëccu.
Bu neexee sunu borom.
Gaston Production li la bëgg.
Incha Allah.
Li la bëgg. Fallou Ndiaye li la bëgg. Le mot de la fin, Alaaji Caam yëngal.
Waaw Thier, mooy li ñuy wax rek, di gën a kontaan si moom rek, xam nga, di wax tamit li mu wax suñu jabar asu, loolu moo nekk si moom quoi. Ndax kooku amuñu fayam, dañ koy ñaanal rek suñu borom defal ko jàmm, defal ko wér, defal ko gudd fan, ba li mu bëgg si borom kër gi muy Kéba, suñu borom defal leen ko, mu am ay njaboot gu barkeel, mu doon soxna su baax, soxna soo xam ni bu ko neexoon, waaw, lu bëree bëree bëri mu koy tere jëkkëram. Mais am na loo xam ne bu ko sa waay defee sama diggante man ak moom la, si jëkkëram lay del. Te lu mu wax dëgg la, bu ñu fekkoon fii da nga naan kii mooy soxna Pape Thiam. Waaw, kon kooku dañ koy ñaanal suñu borom defal ko jàmm ko. Waaw, di ñaanal tamit sama turandoo Pape Thiam numéro 1, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Waaw, di ko wax amuñu fayam quoi. Di ko lu mu yàggoon a reef, lu mu yàggoon a bëgg, suñu borom defal nga ko, muy ànd bi doon dëgg. Moom ak kii toog ñoo bokk ndey ak baay. Ba ma koy tuddee sama bopp, ma ne kii ay xale yu ndaw lañu woon, cofeer dox suma diggante man ak moom ba dara dul dara. Mu tuddee ko sama bopp ba dara doon dara tey. Mu gën ma jàpp, gën ma fonk, barki alxuraani karim. Ma ne kii bu ñu amee problème sax si kawam lay dal. Waaw, noo ko sa waay noo ko mën a jàpp, bu yeboo nga jàpp ko. Loolu nag xam nga dama ko koy seedeel, di ko ñaanal suñu borom defal ko jàmm, defal ko tawfeex, di ko ñaanal sama xarit yi yëpp xam ne dañoo sonn si combat bi, bàyyi ñu ma benn yoon. Samay xarit, barki alxuraani karim, oo ma seen fay. Ku su mel ni njool mi libe, mention spéciale, xam nga Njaay Sàll, maa ngi koy sant bu baax moom tamit, di ko gërëm, di wax waa samay mbokk nañ ma ko ñaanalal bu baax a baax a baax a baax. Waa Càlle tamit ñu gën ma koo ñaanalal bu baax, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, oo ma fayam. Lamine Diop, mention spéciale, maa ngi koy sant bu baax a baax, di ko gërëm. Dañ na si ay coono si combat bi, xam nga ku si mel ni paa bi, maa ngi koy sant bu baax, Xaadim Kan atu deux tamit, mention spéciale, barke yàlla aw ma seen fay. Xam nga sama gaay yëpp, ndigal sant naa ko, gërëm naa ko, ndigal moom tamit aw ma fayam, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Di sant Gora Mbay, xam nga, di sant Aba bu Pap Thiam, Aba Thiam bu Pap Thiam, moom tamit aw ma fayam, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Gis naa ñu ma taxaw ak sama ñaari seex yi, du ma taay di ko wax, muy Séni ak Bas, ñaari doomu ndey, maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Ousmane Sène sama rakk, moom tamit aw ma fayam, maa ngi koy sant. Papis, sama gaay yi may àndal yëpp ay Papis, maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Amet Ka, maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, xam nga. Di sant Arsenal, mention spéciale, moom tamit nekkoon Gambie, dagg ay yitteem ñëw, maa ngi koy sant. Di sant tamit waa Gambie sanc ba, gis naa ñaani, gis naa taxaw bu baax a baax. Di sant waa Kër Massar M3 Unité 15, di ñaanal sama yaay tamit, suñu borom yàggal ko fi lool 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 ba mu fekk suñu njëriñ. Waaw, ndaxte tamit benn instant li ma bëgg si moom demewu fa noonu, mais sama xarit bi seetaanu ma si benn yoon Kéba, ndax li mu waroon a defal yaayam mu ngi koy defal sama yaay. Te comme lu mu wax sànq, sama yaay moom la gën a jur sax man, balaa mu may ñaanal moom lay njëkk a ñaanal. Moo tax bu gisee man ak moom PSA ñu ne ñàgg sax day dal si sama kaw, du am jàmm, du am salaam. Di ko nekk tam fu ma ko waroon a féete, sama doomu nday mu ngi ko fay féete bu baax a baax a baax. Maa ngi ko siy sant si loolu, di ko gërëm bu baax. Di sant sama Baay Faal bi kun fa yokkul, maa ngi koy sant bu baax. Waaw, Baay Faal bi, taaliba Cheikh Modou Kara bi, sant naa ko, gërëm naa ko, gis naa ni mu sonnee si combat bi ak sama doomu nday John Kara, ñoom tamit mention spéciale. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw, di rafetlu tamit journaliste yi seen teewaay. Képp koo xam ne yëkkati nga sa alal rek jox ma, maa ngi lay sant bu baax, di la gërëm. Maré 2, mention spéciale. Fils de Balla, mention spéciale. Di ñaanal mbëri géej waaye am combat yëpp, suñu borom dafa leen ndam. Wasalaam, kontaan naa bu baax a baax a baax. Jaajëfate.
C'est le bëggee.